La ne gars yi dañoo bëgg nekk ci manipuler bi, tappale bi, or que nag malheureusement télé boobu bëri na ci ay télé yoo xam ne chaque vendredi leen la ñu def mooy pour manipuler les Sénégalais. Li ma la koy wax encore une fois, man li may metti rek mooy encore une fois waa Pastef fi fay dem, parce que fi ngeen di dem ñooñu bëgguñu leen. Bu ñu sañoon dañoo accéder au pouvoir. Benn da koy am lu koy firndeel: Marème Faye Sall ba mu bëggee wax ci télé yooyu la dem. Ñu ko àndu woon ak yow daaw ba ngay wut, bu ne day ànd ak yow tey waxul li am. Te tey ña doon gunge Macky Sall muy def sale boulot wala di manipuler les Sénégalais, médias yooyu ñoo ngi nekk di ko continuer di def.
Très bien, très rapidement.
Ci la ñu bokk.
Oui, très rapidement ñu jàll ci yeneen questions yi, dañ koy fast track. Je pense que noonu lañ ko tuddee.
Koor gi metti na lool. Maa ngi nuyu di leen ziar.
Moo tax foo ñu Faaw ñu fast track ko.
Ñoo ngi leen di ziar.
Oui, Mansour Faye mujjul dem. Ñëwaat nañ ko.
Waaw.
Wax nga ko barki démb, da doon natt gàllaaj yeeg wala nu mu demee noonu. Sora wàññeeku na de.
Sora, xam nga Sora mën nañ koo bàyyi mu dem.
Côte d'Ivoire la bëggoon dem de.
Pourquoi Côte d'Ivoire? Pourquoi Côte d'Ivoire?
Pourquoi Côte d'Ivoire?
Sora dafa nekk di manipuler moom it. Dossier la bëgg jëlee ca justice andi ko ci politique, mais bëgg a gagner ci grand instance yi.
Très bien.
Côte d'Ivoire la boo xam ne dañ naan Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO. Dañ ko bokk ak ñoom. Ñun ñu ku ne am ca carte d'identité bi nga xam ne boo ko amee mën nga def libre circulation.
Très bien.
Tey Mansour Faye, lu tax mu choisir Côte d'Ivoire, c'est pas pour rien. Li mu bëgg tey mooy yóbbu UCM bu nekkee ne nanguluñ ko suba, mu bëgg yóbbu nguurum Sénégal ca CEDEAO, ne leen yéen a wax libre circulation, bëgg naa dem te amagul benn dossier justice bi tee ma bañ a dem. Tey kat Mansour boo ko bëggee andi jafe-jafe après ca wàllum yoon, loolu la bëgg a def comme arme.
Looloo tax mu choisir Côte d'Ivoire.
Looloo tax mu.
Kon du hasard.
Du hasard.
Oui, parce que Nigéria mi ngi fi.
Maanaam.
Gambie ngi fi.
Fi ñu toll Fi ñu toll ni Mansour moo ngi ci zéro.
C'est vrai que jege na lool, mais mi ngi fi. Oui.
Te temps bi ñu ko may dafa tàmbalee bëri.
Très bien.
Yow Albourakh, xam nga ne bu nekkee ne nguur Abdoulaye Wade dañ doon wax ne ki fi ëppoon doole ci ministre Karim Meïssa Wade la.
Oui.
Waaye nguuru Macky Sall, ki fi ëppoon doole ci ab ministre Mansour la.
Mansour la.
Mansour bu ñuy wax ca wàllum Suez.
Oui.
Mansour bu ñuy wax ca Covid 19 bi. Mansour boo xam ne tey mën nañoo wax ne tey ministère yi ñu ko dénk, rawatina rapport Covid 19, Mansour wallu génn réew mi.
Très bien.
Léegi Mansour xam na ne moom àll kulli aali mënul wax ba rëcc ci yoon.
Très bien.
Léegi comme gars yi ñoo ngi lijjanti ay mbiram. Rawatina Marème dane booba tey yéen a ngi xool mbirum Mansour.
Oui.
Léegi Mansour dafa bëgg a xam fan la mbir yi toll. Comme gars yi ngi wër, waxuñu ko lañ la, gars yi ñoo ngi wër ay mbiram, mais comme Mansour xamul gars yi ci lan la ñuy wër. Xamuñu ci ban dossier la ñu nekk di. Mansour dafa bëgg a xam ci ban dossier lañ koy wëree. Léegi Mansour li mu nekk di def ni fi ñu toll nii, dossier bi la bëgg a politiquer. Benn da koy politiquer ngir ëllëg boo ko tegee loxo mu ne la Ousmane Sonko moo ne woon ma du ma génn. Tey dossier bi mbirum politique la.
Très bien.
Beneen bi mooy Mansour li mu bëgg mooy li ñuy wër te waxuñu ko lan la ñuy wër. La bëgg la xam lan la.
Très bien.
Tey bëgg na justice kat bu ko bindee. Liy tax naan li mu bëgg mooy justice na ko jox kayit bi tax warul génn. Moom dafa bëgg ñu ne ko ndax ca mbirum Covid 19 bi la. Ndax ca mbirum Suez bi la, ndax si wàllum assainissement bi la, wala si nangum lan na. Léegi bu xamee lan la ko gars yi di toppee, day gën a mën a protéger ay mbiram. Léegi problème mu Mansour lenn la: lan la ko justice di wëral, lan lañ koy waajalal, loolu la bëgg teel a xam pour mën a protéger boppam.
Très bien.
Te Mansour xam na ne bel et bien que ni justice day yëg ci kaw. Mansour bu bëggoon génn réew mi, génn na ko bu yàgg. Il a les moyens yu mu génnee. Nguur gi bi mu ñëwee boobu mënaguñu woon teg benn structure bi nga xam ne ñaata nit a génn. Fu Mame Mbaye Niang génn, ñu ne la Mame kii Mamour Diallo génn na, ñu ne la Doudou Ka génn na. Mansour Faye mënul génn Saint-Louis Mauritanie. Mënul woon jaare ci yoonu ndox boobu génn. Mansour bu bëggoon génn, génn na bu yàgg. Waaye Mansour xam na ne moom Am na bien. Mansour xam na ne moom def na. Mais Mansour li mu bëgg mooy fi ñu toll nii boo koy jàpp benn doo ko jàppee ca wàllum justice. Beneen bi Mansour bëgg na wax justice wax ko si lan la ko bëggee toppee.
Très bien.
Léegi nag récréation bi moo tàmbalee di bëri par rapport ak Mansour Faye, parce que moo ngi si zéwam. Mansour xam na ne bu demee du jàll. Mansour xam na ne démb bu demaatul Côte d'Ivoire maanaam du génn. Mais Mansour li mu bëgg mooy def ci opinion publique, mais aussi au niveau international ne nekkatul mbirum justice, mbirum politique la.
Mbirum politique.
Mansour bëgg na def de telle sorte que mooy ak yelleefam nga laal ca dara ngir ëllëg bu demee ci yeneen instance yi bëgg laa gagner. Les avocats de Farba loolu la ñu bëggoon, loolu la ñu bëgg. Ba tey dossier yi xew yëpp mbirum justice la. Farba lu ñu la doon wax mooy xamuñu lan lañ koy toppee. Bi ñu demee ñëw dénk ay avocat am wax la ne lii lañ koy toppee amul. Dossier la boo xam ne dañ ko bëgg a jëlee ci justice andi ko ci politique.
Très bien.
De même que Mansour Faye moo ngi ci zéwam. Léegi nag moom daa war a xam ne mooy zéwam bii muy def sénégalais ànduñu ca benn. Ñaar justice bi nga xam ne moom la bëgg ñu wax ko ne lii lañ lay toppee duñ ko mës a wax. Te Mansour xam na ne bel et bien ne day rendre compte.
Très bien, moom mi.
Mansour foo mu rendre compte.
Moom Mansour mi.
Mais Mansour moo ne la woon du wuyu ji OFNAC.
Oui.
Mansour moo ne woon journaliste bi boo ma ko laajaatee ma porte la plainte.
Babacar Fall.
Mansour la mu suuf ca mu am ca zone nord boobu nit ñi dañ ko war a lijjanti nan la ko amee.
Dëgg la de.
Mais l'affaire de maanaam Covid 19, plus de 600 milliards kenn xamul xaalis fa fu mu jaar. Marché yi anim gi mu ko doon joxe dañ ko war a lijjanti. Wàllum siège aussi dañ ko war a lijjanti. Mansour xam na ne moom nag bu jëm Seras la. Mais li mu bëgg mooy kañ lay dem Seras. Comme xamul na kañ lay dem Seras, dana leen teel leen ma faa yóbbu. Ngir ëllëg ma ne leen da ngeen maa mere rek moo tax ngeen yóbbu ma fa. Mais Mansour xam na ne bel et bien que ne justice day yëg ci kaw. Te bu bëggoon génn, génn na bu yàgg kër gi.
Très bien.
Di Sénégal. Mais fi ñu toll nii, opinion bi la bëgg a préparer, jéem na cokkaas def lu ne attaqué Ousmane Sonko, wax wax ju ñaaw ju ne pour ñu téye ko ca wàllum yoon. Mais gars yi dañ ne ko mbir mi du mbirum Sonko te benn objectif la ñu am. Mansour lenn la bëgg ci dossier bii mooy Ousmane wax ca.
Très bien.
Dossier bi la bëgg jëlee ci justice andi ko Ousmane, comme Ousmane moom mooy ñaaw yaay. Te léegi nag képp koo xam ne bëgg nga sa dossier ñu am ku la ko xeexal wala dossier bi nga def ko dossier wu politique, da nga naan demal ci Ousmane Sonko. Il a fallu que Mansour mu dem génne vidéo boo xam ne ça date de combien d'années. Posté ko ne gis nga lii la Ousmane Sonko waxoon ci man, te au contraire Ousmane da ko doon artu. Tey nag Mansour maanaam yàpp lay Sénégalais mënta weesu yow ñu jox la plus de 1000 milliards, yow li nga gérer yëpp bu ñu ko saytoo mësoo ñoo defar résultat, marché fictif yëpp am yëpp kenn xamul nan la demee. Yow nga ne tey dossier bi nga bëgg jël def ko dossier politique, dans les normes waruñoo génn, dañoo war a rendre compte.
Oui, alors beneen dossier boo xam ne itam Sénégalais ku nekk mën nga cee wax, moom mooy mbiru Kardiata Tandian. Moom lu mu def moom itam ak moom fan la jógee?
Xarjata de démb am naa sens waxtaan ak benn xaritam boo xam ne ñoo bokkoon école. Ñoom ñaar ñoo jàngandoo. Nee na moom sax Xarjata da ko dépassé. Nee na Xarjata moom li ko dal ni est-ce que maanaam nekkul ne dañ koo cumukaay.
Oui.
Xarjata soxna la soo xam ne dafa dem wut kayit goo xam ne da ko defar ba mu jekk, wutal ko signature bu PM bu Ousmane Sonko. Wutal tampon bu Ousmane maanaam bu primature ca boppam. Yóbbu ko ca FAISE bi nga xam ne Khoureychi Thiam moo ko jiite.
Très bien.
Xarjata kayit ba mu yóbbu li muy wane mooy foofee Khoureychi Thiam jiite ko tey Xarjata mooy kenn koo xam ne day nekk ca wetu Khoureychi. Bu nekkee ca waatum Khoureychi mooy lépp lu Khoureychi def da koy xam, fu Khoureychi dem dafay nekk.
Oui.
Maanaam dossier bi ni mu ko defee boo comprendre da nga naan Ousmane Sonko sax respecté wul Khoureychi Thiam.
Ci naka?
Parce que maanaam lii Xarjata def.
Oui.
Bu jàlloon te yenn médias yi tàmbale woon cee manipuler, am na ci ay journaux yoo xam ne am na lu ñu ca doon bind. Mooy lii quotidien journalu tappalekat yooyu ma xam ne jàpp naa ne yoonum Sénégal wala ñi fi ne état wu Sénégal war nañoo jël seen responsabilité si ñoom.
Oui.
Maanaam lettre bi Xarjata def ne Ousmane moo ko def signé ko jox ko xure, maanaam ne Khoureychi da ko war a wéye. Maanaam loolu lu mu doon wane bu nekkoon jàll na, bu nekkoon ni dëgg la, maanaam Ousmane respecté wul Khoureychi. Xarjata li mu defar jaarul yoon.
Kayit bi nga xam ne moom la defar jaarul yoon. Mais Xarjata bi mu defee loolu yëpp, Khoureychi Thiam aussi xelam daa ñaaw njort. Demandé waa primature ne leen lettre bi ndax foofu la jóge. Biñ ko xoolee ne xam ne kat ne lii jógewul fii.